Dal leen ak jàmm mbokk yi, ñu dikkal leen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Doore ko opération bu am solo bi nga xam ni ARP def na ko ca diwaanu Pikine, waaye nag def ko ca diwaanu Ndar, di rek benn jàpp boo xam daal am na solo, ñu teg ko loxo nag ay garab yoo xam daal dañu gis ni baaxul ci askan wi. Di opération bi nga xam ni agence de régulation pharmaceutique ñoom ñoo ko amal ak police nationale, di rek liggéey bu am solo, ndax ci loonee force de l'ordre yi nag teg nañu loxo benn réseau boo xam daal réseau bu ñu organiser la woon, di rek séddale ci ay garab, waaye nag garab yooyee nekkul sax garab yu baax. Ñooñu nga xam ne ay defkatu ñaawteef la ñu nag teg nañ leen loxo. Ci noonee la ñu daal di nag xool seeni bërëb, gis ni nag am nañu ay bërëb yu bëri yoo xam daal dañ fay làq ay garab ca diwaanu Pikine, waaye nag ca diwaanu Ndar. Ba loolee sax tax ñu jàpp nag quantité bu am solo ci wàllum produit yoo xam dafay faj, waaye nag mu doon produit yoo xam daal niñ ko defaree baaxul. Ci noonee ñu nemmeeku ci ay antibiotique ak yenn sirop yoo xam ne pour xale la, waaye nag gis nañ ci sax ay produits yoo xam daal ay piqûre la, mu doon lu doy waar. Suñu sukkandikoo nag ci autorité sanitaire yi, réseau boobu nag ñi ngi da opéré boobu ak léegi nag léegi mu mat at, di wax ni rek ñoom yàgg nañoo jox seeni garab ay pharmacie informelle ñu koy jaay ak yenn ci pharmacie mbagg yi. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne la ñuy njort ni ñoom ñoo dugal seen loxo ci mbir moomee, muy juróomi nit, teg nañ leen loxo, di ay doomu bitim réew, waaye nag dukk ci sous région bi. Ba tax na nag ñu defeere leen. Li ñu leen di toppee nag moom mooy jaay garab te amuñu ci ndigal, waaye tamit li nga xam ni moom mooy musiba bi ñu naroon a teg askan wi. Ca diwaanu Kaffrine ñu gis ni rek am na jàmmaarloo bu metti ba ki nga xam ne nag moom mooy benn partisan ci maire bi daal di ci gaañu. Ca Kaffrine ñu gis ni rek tension politique bi moom ma ngay wéy di wulli ñaay ci diggante accrochage yi nga xam ni gis nañ ko te mu metti lool ci diggante partisan wu maire bi nga xam ne moo fa nekk ak militant wu parti Pastef yi. Ci ab réunion boo xam ne daal bu ñu amaloon na, muy réunion publique boo xam daal ngir xool wàllum gestion koom-koom bi la, waaye tamit xool municipalité bi. Ci noonee la ñuy sànnante ay xeer, waaye nag ay yuuxoo ak yenn ci ñaawteef yi, ba mu mujjee nag loo xam ne daal dafa ëppi loxo, di rek ay jàmmaarloo yu metti. Ba tax na nag adjoint maire bi moom daal di nañ koy gaañ rek ci bopp, muy gaañ boo xam ne metti na lool, ci ginnaaw boo xam ne daal ab xeer lañ ko dóor ci bopp, muy rek loo xam ne metti na lool. Waaye nag ñoom alkaati yi dañoo ñëw rek ci bërëb yi ngir fexe nag ni ñuy tasee ñi nga xam ne ñoom ñooy mbooloo mi. Ci noonee lañ jël nag seeni grenade lacrymogène tasaare ko ci bërëb ba. Pëccëxoo bu metti daal lañ fa nemmeeku, waaye bu ñu sukkandikoo ci yenn ci témoins yi, lenn li nga xam ni woo bokk na ci nag li waral pëccëxoo boobu bokk na ci wàllum politique, di rek li nga xam ne nag moom mooy wéy di indi ay jafe-jafe foofee ca bërëb ba, ci ginnaaw bi nga xamee ni élection locale yi moom ma ngay rek jege si, ñu jëm 2026, ci climat boo xam ne daal ku ci nekk rek mi ngi tàllal ay noppam di déglu, waaye tamit ubbi ay bëtam di xool, di gis rek ay jaxasoo ci ay biir parti. Kaolack, ñaari xale yu góor daal la ñu fekk ñu daal di lab ci benn bassin de rétention. Ñaari xale yooyu nag ñoo bokk ndey ak baay, nekk rek ay xale yu ndaw, kenn ki am 8 at, waaye ki ci des 12 at rek la am. Ñoom dañ ko fekk rek ñu fi daal di nag lab ci li nga xam ni moom mooy bassin de rétention foofu ca Parcelles Assainies. Bu ñu sukkandikoo ci premier élément wu enquête bi, xale yooyee dañ doon for ci loolee nga xam ne moom mooy ab plan d'eau bi nga xamee ni nag ki gën a mag barastikoo daanu ci biir ndox mi, ci la ko raq ji demee ngir sauver, waaye nag secours boobee ne daf ko mujjee jural musiba moom xale boobee. Ba tax na nag loolee nga xam ni moom moo xew ci bërëb ba indi fa njàqare ak tiis. Ba tax na askan wi di ñaan nag ñu jàppale leen rek ci wàllum sécurité, surtout nag ci zone yooyu nga xam ne dafay faral di inondé. Waaye tamit ñu gis ni rek yenn ci bassin de rétention yi ñoom amuñu kubéer, dañoo nekk rek ni fàng ba xale yi di ci mën di loru. Ni wax nekk rek ni yenn ci quartier yi ñoom amuñu benn protection. Ca Thiès fii nga xam ni nag la ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, benn waay daal la ñu gaañ-gaañ mu metti ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ma nga doon wallu benn nijaayam. Nijaay ji da doon xeex ak benn dëkkandoo, muy xeex boo xam daal xeex bu méttee metti la. Waaye nag bi nga xamee ni nag jarbaat bi gis na ni ñi ngi lottal nijaay ji, la dawee songu waa ji nag, mais waa ji daal dafa toj ab butel rek daal di koy gaañ-gaañ bu metti ci wetu lex bi, mu doon nag gaañ bu xóot boo xam ne daal metti na lool. Ba tax na nag deret ji rek daal di koy sang ba nit ñëpp tiit tasaaroo. Ñuy wax rek ni ki nga xam ne moom moo def ñaawteef boobee dafa toj ab butéel, waaye nag ñu nemmeeku ni rek loolu ci ay jëfinam la bokk. Di wax ni rek ki nga xam ne nag moom la ñu gaañ ci kanam moom yóbbu nañ ko ci hôpital bu régional bu Thiès. Nga xam ni moom la ñu njort ni moo def ñaawteef boobee rek daal dinañ koy teg loxo, waaye tamit di gis ni rek moom yàgg naa def yu ni mel. Ba tax na nag dëkkandoo yi ñoom di rek duut baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi, di wax ni rek war nañoo renforcer li jëm ci wàllu médiation communautaire, waaye tamit jéem a xool naka la ñuy sàmmee askan wi. Ca Kédougou jàpp nañu nag ab benn jeune rek ci wàllum Sénébar, muy foofee ca diwaanu Kédougou. Élément commissariat central bi nag teg nañu loxo benn waay joo xam daal loxoom dafa taq ci ay mbirim Sénébar, ginnaaw bi.
Nga xamee ne teg nañ ko loxo, ki nga xam ne nag moom la ñuy tuumaal daal di nay rek yëkkati ay kàddu jëmale ko ci alkaati yi, waaye tamit yamu ci, waaye da doon xëccoo ak ñoom ba loolee rek jur ay pëccëxoo ci seen biir. Waaye nag yëkkati ay kàddu rek di xoñoñal ak tiital ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi ngir bëgg a daw, waaye teewul ñooñee rek daal di koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni topp nañ ko ba ci quartier bu ñu naan Dande Mayo, te foofee nag lañ ko daal di rek tegee loxo. Ba tax na nag ñu fekk ci moom daal senebar bu bëri ci ab saak. Ba tax na nag parquet bi moom li mu wax rek moom mooy dañ koy dut baaraamu tuuma ci wàllum senebar, waaye tamit li nga xam ne moom la doon fippu ci ginnaaw bi nga xamee ni alkaati dañoo bëgg a def seen liggéey, ñu koy toppee rek ay produits yoo xam dañ koo tere. Waaye tamit li nga xam ni moom moo jëm ci autorité yi nga xam ni ñoom ñoo yëkkati ay kàddu di rek rafetlu liggéey boobee, di wax ne rek ñoom sonn nañu ci ñi nga xam ni ñoom ñooy jaaykatu senebar yi, dëkk bi amatul benn sécurité. Ci région boobee nag rek ñu gis ni rek loolee nga xam ne moom mooy senebar moom fa la wulee ñaay. Ci Kër Massar la ñuy wutali benn chauffeur yango daal moom moo doon mbubboo ab gendarme, ba tax na nag tiital kenn ci kiliyaanam, daal di jël téléphone am, xaalisam ak portefeuille, mu doon nag lu doy waar. Ci ginnaaw noonee nag la wëlbatiku rek di ko laaj li nga xam ni moom mooy code bi ak li jëm ci wàllum numéro de série bi. Ba tax na nag alkaati yi ñoom daal di koy teg loxo, muy rek ab chauffeur yango boo xam ne daal am na 34 at, di rek benn waajoo xam ne daal dafa doon mbubboo li nga xam ni moom mooy mbirum gendarme, daal yor ab treillis militaire am ak i monotam rek ne moom ab gendarme la. Waaye nag li nga xam ne fekk nañ ko ci ñoom mooy ay fetal gu baaxul goo xam ne daal dina koy jëfandikoo ngir jëm a xoqatal ñenn ci ñi nga xam ni ñoom lay agressé. Waaye nag GPS bi moo tax rek ñu jàpp waajooju ne foofee ca Yëmbal lañ ko tegee loxo, fekk ko nag ak ay téléphones yu bëri yoo xam daf koo sàcc, waaye tamit ay bagaasu nit mu leer ni la lii jënd ko rek. Mbir moomee daal di indi nag ay rek jixi jaaxa, ba tax na nag ñu xool yenn ci identité chauffeur yi, surtout ci yenn transport yi nga xam ni en ligne lay doon. Loolee di lu doy waar, tax na ba kenn wóolatul kenn. Mbokk yi, mi ngi noonu. Kon lii moom moo doon li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu ñu jugee nag ci li nga xam ni moom moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi, dañuy jàll ci suñu fait divers. Laata loolu, ñu leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni rek li nga xam ni moom la ñu fas yéene indi tey dafa rek doon fait de société, muy rek benn waajoo xam ne daal teg nañ ko loxo. Ci liñ ko tegee loxo nag, ñàkk maanu ci la, waaye tamit topp sa bakkan. Li gën a doy waar muy seytaane bi nga xam ne dañ koy tuumaal rek, ku nekk seytaan neef. Kii nag pari foot mooy tànneefam, ndax kii ab waay la dëkk ci benn appartement, am ay dëkkandoo. Waaye nag kenn ci dëkkandoo yi dafa demoon weekend, ni ko dénk naa la sama néeg. Bi mu ko wanee ginnaaw, dem vendredi, samedi, dimanche ci ngoon mu ñibbisi. Bi mu ñibbisee la fekk ñu dajji néegam, wekki télé bi, yóbbu motom bi nga xam da ko gaare woon ci biir néegam. Ci noonee mu daal di jubali commissariat, def plainte am, dellu si ni voisin bi: ana sama moto, ana sama télé, parce que dañoo dajji sama néeg. Voisin bi ni ko: ah, man de gisuma ko. Ci noonee muy wër ci koñ ba ba déclaré mbir mi minuit siw. Ci la ko benn mécanicien woowee ni ko: sa moto bi ngay seet mi ngi na la ci ginnaaw camion bi. Mu ñëw fekk ñu làq fa moto bi. Commissariat bi jël moto bi yóbbu, mu des télé bi. Bi ñu toppee mbir yi, mu yóbbu leen ci ki nga xam ne moom mooy voisin bi mu dénkoon néeg bi. Biñ ko tegee loxoom ci njëlbeen, muy weddi di weddi, ba mujj gi mu nangu ni sax moom moo jël moto bi, waaye gisul télé bi, ndax moto bi daf koo jëloon. Li taxoon nag mu jël moto bi, mbokk yi, lu doy waar la. Nee na da nga xam ni jabaram dafa feebaroon te dafa amoon 20 000 francs yoo xam daf cee waroon a jot pour faj ci jabaram. Waaye nag nee na guddi googee daf koo joué pari foot ba xaalis ba jeex, xamatul nu muy def, jabar ji di ko teg pression. Nee na ci la ne xaaral mu jël moto waa ji, nee na def ci ay course pour am 20 000 francs, ñëw delloowaat moto bi. Moo ndax loolu yanu na maanaa. Bi nga xamee ne nag attekat yi jàkkaar nañoo waa ji, xam nañ ni li muy wax du dëgg. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy ki nga xam ni moom moo def ñaawteef bi, dañ ko laaj li tax nga def ko, mu ni dama juum. Ñu ni ko: est-ce que da nga cee jublu woon ngir sàcc ko, wala da nga ci jublu woon ngir def sa course dellusiwaat? Waaye nag waxul dara lu leer, ba tax na tribunal bi daal di koy daan nag 6 weer kaso yoo xam ne benn weer bi da koy tëdd. Waaye nag li nga xam ne mooy moto boobu daf koy remboursé, ndax fekk nañu ñu summi ko moto bi, dindi nañu carénage yi, dindi nañu lépp ba moto bi doon xott. Télé bi ba léegi gisaguñ ko. Mbokk yi, lii doy na waar ba yegg ci lool, ndax damaa xam ni ñàkk xel weesul loolu. Nit koo xam ne bi muy génn dafa ni la sax dénk naa la sama néeg, xanaa loolu mooy wóoluwuma la. Waaye nag lu mu bon bon, wane na ñàkk xelam ci waxtu woowu, ndax yaakaar naa ni ku xool bagage am ba ni dénk naa la ko, li gën mooy mu fekkaat ko fa. Waaye nag yenn ci tappale yi souvent lii la lay jural. Gis nga ko, jeune la, nekk père de famille déjà, waaye Fi ne nii dootul mën a demati ci ay yitteem ndax dañ koy téye. Ndax lan moo ko waral? Benn télé boo xam ne nee na bi mu ko jaayee matul sax 15 000 francs. Li nga xam ne moom mooy moto bi aussi, lu Yàlla xam doy na, ndax récupéré waat nañ ko, gañewu ci dara. Dajji nga néegu jàmbur, yóbbu ay bagage, ñu chargé la loo xam ne attanoo ko, say njaboot sonn, tey jii sa yaay sonn, sa jabar tumuranke, lu ko jar ci kaw àdduna? Te lenn rek moo ko waral, muy mag moo xam ne dem na ba am 34 at, yaakaar naa ni war na mën a conscient. Waaye pari foot, imagine leen pari foot, nga ñëw miser sa xaalis di xaar pour gagner, soo gañewul nag, voilà, loolu moom mooy exception bi, wala boog loolu moom sax mooy règle bi, ndax exception bi mooy nga gagner. Comme demee na ni, yaakaar naa ni yoon day def liggéeyam rek, ndax ku ci nekk war na maandu yam ci ay bagaasam. Bi nga xamee ni nag borom néeg bi laaj nañ ko, moom nee na toppeewu ko dara lu dul nag delloo motoom ci état bi mu nekkoon, waaye ñaareel bi mooy na indi teleem. Loolu kese la. Biñ ko laajee mu wax ab lim, ñu ni waa ji na ko lijjanti, mënul xaar. Waaye nag ci noonu naka say mbokk sax lijjanti wala yow, ndax yow da ngay dem prison, di nga fa am lu mu bon bon benn weer boo xam da nga koy tëdd, benn weer boo xam da nga koy tardé, donte musoo dem kaso, kenn musulaa dégg ci yu mel nii. Nga doon jeune boo xam ne respecté nañ la sa koñ, nga dem ba am fa image. Lan moo la jaral yaa xamti? Lan moo la jaral gore di ba ngay dugg ci lu sa yoon newul? Fi ne nii dañ lay yedd te sa image dootul rafetati ba mukk, te nit ñi moomoo seen xel, ndax dañuy njort jëmale ko ci yow. Nit daal war na jub, nit war na honnête, nit war na correct, waaye tamit nit ku nekk war na respecté àqu dëkkandoo. Sa dëkkandoo bàyyil alalam, bu la ko mayul wala mu sarax la ko, bu ko laal. D'ailleurs sax yow ci sa bopp soo ko mënee defal mooy gën. Waaye imaginez geste bi, c'est mesquin. Nit ku la dénk wëlbati ko ñëw fekk nga yóbbu alalam, kan lay xalaat? Yow dong lay xalaat. Kon mi ngi noonu mbokk yi, li leen leen indiloon muy suñu fait divers. Loo ci mënti dégg, waa ji moom mi ngi ci loxo yoon, ndax genre yi yombul nga def ko ba pare di mucc, ndax mécanicien bi nga xam ne moom la proposé moto bi, ndax waa ji bi mu sàccee moto bi dem na proposé ko ay mécanicien, mais mécanicien bi xam nañ lii wóorul. Est-ce que du sax daa dem fay pour ñu dindi ko carénage bi pour bu kenn xàmmeeti moto bi? Mécanicien boobu moo wëlbatiku daal di koy dénoncé. Loolu bokk na ci éléments yi nga xam ni moom moo waral ñu teg ko loxo. Muy rek mber moo xam ni nag mbokk yi lu doy waar la, mi ngi xewee ci diwaanu Mbour. Di jaajëfal ñëpp, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di leen ñaan ngeen aimé, di partager, su ko defee mu gën a am maanaa. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te doyewu ko dara, mu boole ñu ko ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf.